Salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a safoo Dak Médina, salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen ñu suivre un peu partout dans le monde entier. Ñi ngi fii armeeru Betuwaar, ñëwoon nañ fi wanoon leen liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu bay armeer yi. Ñu ñëwaat tey, ma ànd ak Lamine Coly, dañuy duggaat tey. Ku ma gis sax en équipe xam ne tey ñu ngi ci liggéey bi. Mooy li may wax naan Dak Médina moom, fu ñu woo rek, bu ñu ñëwee dañuy indi suñu doole ba pare doog indi li nga xam ne moom la monde entier di xaar, muy internet, wane ko, tasaare ko ci àdduna bi ñëpp jëm. Dañuy dugg ci biir, mi ngi nii ci biir liggéey bi, xool ñu ne ci liggéey bi. Gis nañ fi nag différents âges, parce que boo xoolee gis nañ fi mag, gis fi xale, gis lépp. Muy affaire boo xam ni kontaan nañ ci biñ ci ñëwaatee, gën nañu ñaax ba ñu mën a persévérer, xoolaat ba ci biir a biir. Nañ dugg, man ak Lamine Coly, ñu gën a xuus xool ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi. Man moom maa ngi ci liggéey bi ah.
Armeel yi moom, lii da cee war ngir bërëb la yoo xam ne suñu ay mbokki jullit ñoom ñoo fi tëdd. Dañoo jiitu rek nag, waaye ñun dañ leen di fekk ji. Kon nag bu armeel yi demee ba mel ni ba képp koo xamante ne sax bëggoon nga ñëw di dugg fii di ziar, da ngay ragal ngir insécurité bi nekk ci biir armeel yi ak ñax yi nga xamante ni tey boo duggee rek, bu dee amul ak fi dëgg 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 li nga bëgg ci armeel yi mënoo ko am, mooy dem ziar ji. Ñu dëkk it Medina, juddoo Medina, yoroo Medina, màgge Medina. Ay jeunes jël initiative ñëw fii ci armeel yi ngir yeesal ko te Yàlla tax nag. Waaw, ndax boo gisee seen gilet yi sax, da ngay gis ñu bind ci jëf te Yàlla tax. Kon loolu rek moo am solo, ngir boo jëfee te Yàlla tax rek, Yàlla fay la. Boo jëfee ngir leneen nag moom, loolee amul fay, Yàlla rek moo am fay. Bu ñu déggee nag jëf te Yàlla tax, ñu nit nañu dem jëfi te Yàlla tax. Bu ko defee Yàlla bi fay fayal ñu rek ñu. Waaw, waaye lii daal, wax dëgg fa Yàlla, lu rafet la.
Ñuy wax jëf te Yàlla tax. Waaw, dañoo dëkk Médina. Waaw, juddoo Médina, yaroo fi. Almeer yi nekk almeer yu historique yoo xamante ni daanaka ñu bëri xamuñu valeur yi nekk ci almeer yi. Waaw, daanaka ñi dëkk Médina fii yëpp ak seen Ndakaaru Njaay yëpp, seeni maam ñi ngi fii tëdd. Waaw, ñun ñii di wax, suñuy maam ñi ngi fii tëdd. Waaw, ndax man sama maam bi ñuy wax maam Mandoumbe Mboup àllarba, moom bokk na ci sëñ ñi sëñ Fallou daan yebal Médina fii ñuy bay almeer yi. Waaw, sama maam moo njëkk di bay almeer yi fii. Waaw, sama kër maam rue 13 angle 4, fa la gars yi daan toggee añ yi. Waaw, bu ñu bayee almeer yi ba pare, fa la ñuy daje ñun ñëpp. Fekk boobu juddooguñu, suñu waajur yi ñoo ñu ko nettali. Fa la ñuy daje bu ñu xéewloo ba pare, sëriñ bi ñaanal ñu, ñu yeeweeku. Waaw, kon bay almeer yi nii lu ama am solo la, jaamu Yàlla bu rëy la. Defuñu ko nag ngir lenn, dañ ko def rek ngir jëmmi Yàlla. Buñ ko defee, liggéey ko ba mu sell, bàyyi ak Yàlla lépp dem. Loolu rek lañ ci soxla, sàkkuwuñu lenn lu dul ngërëmu Yàlla. Waaw, loolu lañ ci sàkku.
Métti woon na dajale nit ñi pour ñu ñëw?
Waaw, metti na, mettiwul, ndax ku ci ne bëgg nga lu baax. Lii jàpp naa ne ku ci ñëwul rek mooy déggoo ko, mais képp kuy jullit bëgg lu baax, boo déggee lii da nga ciy ñëw. Am na ñu nekk bitim réew ñoo xamante ni mënuñu ñëw, dañu fexe seen ñax ñëw ci liggéey bi, ndax buñ fi nekkoon dañuy ñëw. Kon ñun ñi fi nekk jege, waaw, ñun ñoo ñëw ngir mën a yeesal lii. Te incha Allah nag dootul dakk. Jëf te Yàlla tax bi. Saa année bu jotati, saa bu nawet bi jàllee, dinañ ñëw incha Allah, jëf te Yàlla tax, bay almeer yi ngir jëm Yàlla.
Armeer yi la wala armeeru Ndakaaru yëpp?
Almeeru Ndakaaru yëpp, ndax waa Pikine ñi ngi nii.
Dëgg la.
Ñoom almeeru Pikine yeeg ñëpp ñoo ko yor.
Waa Géejawaay ngi fi.
Waa Géejawaay, waa Yoff, ñëpp a ngi fi. Léegi dañuy def mouvement boo xamante ni almeer yu ñu war a bay, waa Médina, waa Pikine, ñëpp dañuy daje bay ko ngir jëmmi Yàlla. Bu ñu waree bay betuwaar ñu daje ngir jëmmi Yàlla. Noonu lañ ko fas yéene defee incha Allah.
Dak Médina ubbi na leen bunt bi, foo leen mënti dem ci Dakar war a bay rek, jëf te Yàlla tax, woo leen ci Dak Médina, dinañ ñu accompagner leen, jàppale leen.
Loolu moom gis nañ ko, ndax Dak Médina bi ñu tàmbalee ba léegi, ci publicité yi, ci woote yëpp, ñu ngi ko ànd ak ñun.
Liggéey bi nga xam ne mooy bay armeel yi, ñun en tant que doomu Médina, en tant que suñu maam tëdd fi, daf ñu war ñu fajaru ñëw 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 si liggéey gi, ndax amaan na tey Médina su xewlee, ñun ñëpp dañu war a taxaw. Waaw, loolu moo ñu waral suñu teewaay fii si liggéey bi tey.
Yeneen booy Médina yi nga xam ne ñëwul, ban appel ngay def pour woo leen?
Waaw, appel bi may def mooy doomu Médina du xaar ñu woo ko. Waaw, doomu Médina su gisee ñuy liggéey loo xam ne lu baax la, kenn ko si njëkk. Bu njëkk ñun loolu la ñu xamoon. Ñun suñu ay maam dañ daan ñëw armeel yi, fekk si 2 fan ñu bay ko. Mais armeel yi ba da ngay xool bañ ko dayee bay ba tey, léegi mu def presque un mois ñun ñu ngi si nekk di liggéey.
Kon nag ñu ngi woo doomu Médina yëpp ñu ñëw si liggéey gi te xam ne lii.
Est-ce que tamit effectif bi doy na pour mën ko bay si 2 fan wala 3 fan?
Waaw, effectif bi dafa doyul. Tey amaana tey Médina tey, pour wax bu gàtt, tey làmb su xewle woon, ku mel ni Bébé Diène su xewle woon, Médina ñëppay génn dem si làmb ji. Amaana tey lii mbirum Yàlla, pourquoi pas ñun ñëpp ñu ñëwandoo fii liggéey ko mu jeex benn yoon, waaw.
Defal appel ci loolu.
Waaw, appel bi ñu def nag du dara. Képp koo xam ne doomu Médina nga, képp koo xam ne Médina ngay yeewoo, képp koo xam ne Ndakaaru ngay yeewoo, ñu ngi bëgg nga ñëw si bayu armeer yi te xam ne fii lu fi waay liggéey sa bopp, kenn liggéeyul kenn, lu fi waay liggéey sa bopp.
Soxna Mati Jenn bëgg Fàllu.
Nga dëkk fan?
Maa ngi dëkk Pikine. Waaw, Pikine Xurunaar.
Kon Pikine nga jógee ba ñëw fii ci bayu armeer yi.
Waaw.
Nga ànd, daa mel ni da sax sa njaboot nga àndal wala?
Waaw, sama njaboot laa àndal ndax dañoo am kuréel goo xam ne dañ koo tuddee axlu liggéeyal way dawlu yi. Suñu njiit jëwriñ bi di Baye Fall City. Li yëngatoom nag moo di ne rek dañuy def rek te Yàlla tax. Def ñu ndax daray àdduna. Dañuy def rek te Yàlla tax. Ki nga xam ne nag mooy ki jiite kuréel gi, di suñu doom di ndaw, toll ci digg àdduna, dëddu àdduna, dara ñoru ko lu dul way dawlu yi. Moom moo jiite kuréel gi. Fépp foo xam ne way dawlu tëdd na fa, ñu yëg ni dañ faa war a setal, suñu tànk nga fa, suñu loxo nga fa, suñu doole. Ak fépp foo xam ne am na jumtukaay yoo xam ne manqué na ci fa way dawlu ya tëdd, dañuy sàkku pour ku nekk rek da ngay jël sa doole dugal ci lu commencé ci bërigo, ci peel, ci gant, râteau, masque, lépp loo xam ne daal dinañ ko soxlu ndax leeral bërëbu way dawlu yi. Ñun ci loolu la ñuy dox. Ñoo nga jógee nag Pikine. Ki nga xam ne nag mooy suñu président moo di ne Baye Fall City la tudd. Moo jiite kuréel gi. Di doon nag ndaw boo xam ne dañuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di ñaan Yàlla, yal na ndaw yëpp mottali seen sago. Ndax ñun de dañuy ñaan Yàlla gunge leen ba ca kanam a kanam a kanam. Ndax lii ñuy def nii, ñun dañ cee am kontaan, ndax ñun ñii di seen yaay, ñun ñoo ñu raw. Dañuy ñaan Yàlla nag ñu gunge leen ba ca kanam a kanam a kanam a kanam. Ndax fii bi ñu fiy dugg, kenn ñemewu fee dugg. Tey ji mooy suñu ñetteelu dimanche te xaajagul. Te ñaan nañu Yàlla fépp foo xam ne mel na nii rek ñu yëg ko, dañuy dem. Ñun nag ñooy yaayu axlu bi.
Mbaye Guissé.
Waaw.
Tey mën naa xam yéen seen groupe bi, yéen fa ngeen jóge?
Waaw, ñu ngi jógee 27, ñi ñu ngi jógee Rue 5, ñëw fii pour wut si lu baax. Waaw, parce que ñëw bay armeel ay ngëneel la.
Dëgg la.
Waaw, parce que ñun ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci Médina bi, waruñu nangu nit di jóge ba Guédiawaye wala Pikine ñëw fii di ñu ko bayal, te suñuy baay ak suñuy maam tëdd fi. Lii fii lu fi am rek ñun ñoo ko war a defal suñu bopp. Ba pare gars yi ni ñuy jaayantee, su mbër di bëree ñuy dem di ko supporter ji, jaraaf buy fool ñuy dem di ko supporter, noonu la ñu war a jaayantee ci armeel yi, parce que mënuñoo def lu ko gën. Lii lépp affaire àdduna la, lii mooy dëgg, fii mooy këru dëgg. Waaw, te parfois damay dégg ñu nekk toog ñu naan tey am na promo, ku nekk di daw di jënd. Loolu promo.
Promo comme lan?
Promo comme promo Orange yi wala ay Tigo. Ñu naan la boo jëndee 1000 francs am 3000. Boo jëndee 3 1000 francs am 3000. Boo wootee day jeex, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Est-ce que amati nga promo?
Déedéet.
Lii mooy promo, lii moo lay topp ba sa biiri sët.
Ñëwaat ci nga ne bay armeer yi mooy promo bi gën a wóor ci promo yi.
Bay armeer yi mooy promo. Ay Orange yi, ay Tigo, li ñuy def du promo. Lii mooy promo, bay armeel mooy promo, parce que lii ba nga koy teg ca Yàlla, te Yàlla loo teg ci loxo mu teel la ko.
Promo bi day jeex wala du jeex?
Promo bi du mas a jeex, mën na dem ba say sët.
Ku la koy dencal?
Buur bi yor, buur bi Yàlla suñu borom moo la koy dencal ba say sët. Parfois na nga gis fi benn mag mu baax, mu ay doomam wala ay sëtam di tedd, fekk moom moo ko liggéey, te liggéeyu ko woon ci promo waa Orange, da ko liggéey ci promo pour suñu borom. Voilà, fii koo fi gis mu rawee rek, mu raw la rek, am na lu mu liggéeyal Yàlla. Waaw, dëkk boo dem nag da nga fekk waaju baax. Buñ nee la kii ku baax la, buñ laajee lu mu doon def, duñ ne da doon caaxaan, da doon liggéeyal suñu borom la ñuy wax. Loolu mooy fay bi. Waaw, may ñaan nag waa Médina bi yëpp yu mel ni bu amatee, waruñu xaar sax ñu leen di woo. Même boo fi ñëw di xiif di liggéey sax nga def ko, parce que sa bopp nga ko defal ak sa njaboot.
Ñu ngi nii ba léegi ci armeer yi, doon xool liggéey bi fu mu toll, mais bu ñu ñëwee fekk nañ fi champion muy Alioune Seye, jóge ba Géejawaay ñëw tey ci liggéey bi nga xam ni mooy bayu armeer. Moom nag souvent dañ koy seen ci li nga xam ne mooy bayu armeer. Bayu armeer bu ne ci Ndakaaru Dañ ko fay seen. Tey mu ñëw fi nga xam ne mooy Médina, ñëw fi nga xam ne mooy Ndakaaru, ñëw fi nga xam ne mooy armeel Betuwaar, nga xam ne kilifa bu ne sa doom mi ngi fi tëdd wala kilifa bu ne mi ngi fi tëdd. Waaye armeel yi waa Ndakaaru xamuñu ko, ñi fi dëkk di Médina xamuñu ko, waaye ñoom ñi nga xam ñoo bàyyeekoo Sow, ñoom ñi nga xam ñoo bàyyeekoo ci ñi nga xam ne mooy banlieue bi xam nañ ko. Aliou, nuyu nañ la.
Waaw Cheikh bi, maa ngi lay fay. Gannaaw baat onze billahi mina seytaan, dañuy sant Yàlla rek, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant kilifa diine yëpp. Dëgg Yàlla, ñu ngi leen ñaan suñu borom defal leen tawfiix, oyofal yéen bi ñu yenu ci barki Seydina Mohamed. Waaw, lii moom ak cant la rek, mooy comme ni ma koy waxee rek, bëgg a def lu baax def ko, loolu du ak njàmbaar, du ak juddu gu rëy. Suñu borom moo la koy baaxee rek, nam nga def lu baax mu baaxal la ngay jëf lu baax. Kon loolu dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd fii nii, Yàlla borom bi xaar leen àjjana ci kàttanu Yàlla, ñoo fa fekk ak ñoo fay fekk yëpp ci barke Seydina Mohamed. Ñun ñi nga xam ne ñoo leen di taxaw nag, suñu borom kàttanal ñu yàgg leen di leen taxaw, ndax ñun lii rek lañ desee ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, aji dem gi moom ñaan rek la soxla ak ku koy toppatoo, te li ñuy def nii moom wax dëgg Yàlla ñoom dinañ ci kontaan. Mu leen ñaanalee toppatoo leen, ñoom tamit dañ ñuy delloo ñaani. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp ci barke Seydina Mohamed. Amaat contentement ak mbégte bu baax a baax a baax ci ñëw fii. Mooy li may wax rek, defaluñ ko waa Medina, suñu bopp lañ ko defal, ndax ku fi amul maam am nga fi bàjjen, wala nga am fi yaay, wala nga am fi pap, wala nga am fi rakk. Kon suñu ñëwee fii war nañ fee ñëw defal liggéeyal Yàlla, liggéey suñu bopp, ndax jëf jël la ñu wax, kenn du jël loo fi jëful. Kon lii dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Suba suba su amaatoon dañuy teewaat, bu amaatee feneen dañ fay teewaat, ndax ñun suñu axla bi looloo tax mu jóg. Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla wax di alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu Yàlla xiirteelee ñuy jub ci lu baax. Waaw, ndax mënoon nañoo xiir ci leneen. Waaw.
Mu xiital leen ci li nga xam ne mooy sët yi.
Waaw, mu xiital ñu ci sët yi, mooy tax ñun suñu axlu bi ànd taxawu waay dawlu la. Waaw, ñun moom saay su ne ci yii la ñuy yëngu. Bu newoon fii ba Màkka Kulibanta, buñ ñu ko yëgee ci kàttanu Yàlla, soxluñu ko ñu jox dërëm, ñooy boole suñu dërëm suñu ñaar dërëm teewal loolu, liggéey loolu, ndax ñun ñoo loolu ñoo ko sasoo. Waaw, ci kàttanu Yàlla, képp koo xamante ni yaa ngi seetaan lii rek, nag ñu dollee ñaanal bi ngay xam ne lii nii, ndax seetaane moom bëggul ku jëf lu baax. Boo jëf lu baax rek mu ngi lay karkaral pour naxasal la. Mais nag Yàlla nañu Yàlla kàttanal ba lii ñuy sumb nii, suñu borom teg ci loxo, kàttanal ñu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Comme tey da nga fay toogal mbër yi, nga tey yaar seen voix, tey dama naan la yaa fi taxawal Gris Bordeaux. Tey lan ngay man la message ngay lancé sa mbokku mbër yi nga xam ne souvent duñ leen gis ci, wala des fois dinañ ñëw benn yoon dem toog te liggéey bi di des?
Waaw, mooy li ma la wax rek, am na si loo xam ne jagle suñu borom la. Ñi ñàkk a ñëw xëy na dañoo am empêchement rek, loolu laay jàpp boog, ndax defe naa la moom boo dee doomu jullit nga, bu ñu def lu baax kenn warul caa jiitu. Mais xëy na dañuy nekk empêchement wala ñu nekk ci yeneen bagage rek. Waaye nag di leen soññ ne nag lii nag moom xam nga mooy li ñuy wax rek, jëf jël la. Fii nii moom bu fekkee ne ñun dañoo wàll si ba jógee ba Géejawaay, ñii nekk fii nii waruñu ci woon jiitu. Mais comme lépp rek dañ koy delloo ci loxo Yàlla, xam ne namm namm suñu borom la. Waaw, xëy na ñun dañoo tombé ñu am jot ñëw rek, mais xëy na gars yi ñoom am ñàkk jot moo leen téye la ñuy jàpp rek. Di leen soññ ne leen ne yii bu amatee nag gars yi def Pastef rek, ndax il faut nga bàyyi jot def jot, loolu kese la.
Foo bàyyi ko?
Man nag maa ngi dëkk fii ba Saloum, mais je suis étudiant. Dakar fii nii lay jàngee quoi. Bon voilà, dafa am benn copain bu nga xamante ni suñ koñ la nekk, mu ngi tudd Aliou Fall. Moom nag moo ñu yëgal que ni tey armeel yi dañ koy nettoyer. Donc du coup ba ne baal ma ñëw, donc def li nga xamante ni comme voilà nit ñu baax yi aussi également moom la ñuy def, ñëw jéem a nettoyer. Donc jéem a teral ñi nga xamante également ñoo fi nekk, ñaanal leen aussi également.
Bi nga ñëwee fekk fi mbooloo mi di liggéey, ban yëg-yëg nga yëg?
Bon, fierté laa yëg. Fierté, xam nga mbooloo dafa am lu nga xamante ni moom la ci Yàlla di wax. Mbooloo ngëneel la. Te nga fekk fi mbooloo aussi également ñi nettoyer di defar di ñaanal ñu nga xamante ni également ñoo fi nekk. Loolu fierté tout simplement la mën a jur si ñun.
Looy dénk sa mbokk étudiants yi nga xam ne ñu ngi Dakar?
Voilà, di leen dénk ne également la vie moom, donc y a la vie, y a la mort quoi. Te la vie, la mort moom, il faudrait que aussi également ñu bàyyi ci xel. Donc acte yi ni occasion la pour que nga ñëw, donc nga tereel ci suñu borom. Parce que voilà, jëf ju baax moom dafa baax. Sëriñ si sax dañ koy wax que jëf moom du wees. Donc li jëf bu nga xamante ni la, donc du weex abadan.
Liggéey bi toll.
Waaw, ba waaw, liggéey bi mooy comme ni nga ko gisee rek, chaque jour suñu ñëwee rek Yàlla dogal muy avancé. Boobu ba léegi nag gars yi wax dëgg Yàlla jàmbaar yi ñu ngi si. Vraiment boo xoolee bi ñuy débuté commencé fële ci militaires yi. Yaakaar naa moom laay wax léegi Ismaël, nee naa ko boobu bi ñuy ñëw fii boo ma fayoon 200 000, soo ma fayoon 200 000 du ma fa dem, ndax dafa raglu, ñax yi bari na, garab yi lëndëm. Kon bu ñu demee ba toll fii sant Yàlla lañ ciy def. Comme ni ko gars yi waxee rek, Baye Fall ñoom ñi ak ñoom Bubs ak sama gars yi nee nañ tant que jeexul du ñu bàyyi. Loolu nag moom mooy maanaam objectif bi, tant que jeexul du ñu bàyyi mooy slogan bi.
Jàppoon nañ ni semaine wala 2 semaine mën nañ ko ci def. Yàlla dogal na nag boobaak léegi chaque jour ñu ngi am amélioration. Kon dañu ciy nekk rek ba muy jeex, incha Allah.
Ñu gis si tey différent, surtout tey bi ñu ñëwee, dañu différent d'âge bi ñu ci gis tey. Dañ ciy gis xale boo xam 5 ans at mag moo xam ne sax pour mu dox day metti.
Waaw papa, yaa ngi ma koy wax léegi, dafa am benn boy bu wax ni lii mooy promo bu wóor bi. Promo bi nga xamante ne tey jii nii dañ la naan tey 100% wala promotion 200%. Bii nag mooy bu wóor bi, bi nga xamante ne yow loo ci def du jeex. Moo tax ndaw yi damay sant bu baax a baax bu ma gisee génération bu tuuti bi, 12 ans, 13 ans, di rey seen bopp ci lii. Nga jàppoon ne dañ fiy ñëw pour foo, ñoom ñu ñëw di liggéey, da lay won ni barab bii nii dafa nekk barab boo xamante ni moom mooy defar boppam. Waaw, ndax fii li ñu fi wax ci ay wàll yu fi tëdd rek, wallaay lazim, moo tax nit mënu fi dugg di foo. Ni ngay gis xale yi, ni nga leen di gisee nii, doo gis sax kuy foo, da nga leen gis ñu yor parla ba da nga leen di yërëm. Moo tax léegi-léegi da ngay gis bu ñuy joxee gant dañ leen di jox, bu ñuy joxee masque dañ leen di jox, parce que ñoom ñun li ñuy liggéeyee ñoom la ñuy liggéey, noonu la ñuy liggéeyee selon ñoom seen doole fu muy am, waaw.
Kon daal mën nañ ne jàpp ni mën na bañ a yegg tey, mais beneen semaine mën nañ ci mën liggéey bi mën na jeex.
Waaw, am naa yaakaar nag dinañ sori tey. Mun na nag bañ a yegg. Mais bu yeggul tamit dañ koy defaat comme niñ ko waxoon rek, dàbbali samedi bii di ñëw ak dimanche bi stop, incha Allah. Waaw, parce que soo gisee gars yi mooy comme sama gars yi niñ koy defee rek. Saa su ne dañuy dem Yoof, dem Wakaam, dem ba Yaraax di liggéey pour armée yi. Maanaam dañuy jël objectif boo xamante ni dañ naan dañuy dem. Xamuñu nag kañ lay jeex, liggéey moom Yàlla moo koy jeexal.
Dëgg la.
Waaw, kon bu fekkente ne dañu nekk ci liggéey bu mel nii, amul maanaam soxlawuñ ci noppalu daal. Li ñu ci gëm daal mooy saa su ne rek ñu jóg samedi dimanche, samedi dimanche. Léeg-léeg da ngay ñëw samedi comme démb bi ñuy dem, gars yi da nga naan ñii bu subaa bu ñu xëyee du ñu jóg, mais da ngay ñëw yeewu suba teel fekk leen fi.
Mel dañ la doppe.
Waaw, mel ni dañ la doppe. Gars yi jógee, sama gars yi ñu ngi nii jógee ba Waagu Ñaay, bokk si mouvement La Bonne Cause bi nga xamante ne ñoom cimetière kese bu suñu maman Aïcha moom moo yore association mouvement boobu. Mu nekk mouvement boo xam ne pour cimetière kese la. Yoof la ñuy commencé, dañuy dem Wakaam, dem Yaraax, comme ni ma la ko waxee léegi, ba Médina biñ koy wax ni dañ ko war a defar. Dañu ànd dem ba ci moom, waxtaan sax moom, mu ne leen dinaa ci def lu ma mun, sama doole, sama ñàkk ak ñi nga xamante ni dinañ jàpp ci liggéey, mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy ànd chaque jour ci liggéey bi, ñoom ñëpp mu wax leen ñu ñëw. Ak lu Baye Fall City tamit ñu ngi leen di sant bu baax. Pikine jëwrin ma leen ne gis nga ko, moom bu ñëwee du bàyyi, saa su ne ci lay nekk. Daanaka mun naa ne Pikine bu ñu may envoyé seen message bi nga xamante ne moom ci la ñuy woote sax damay tiit, parce que ñoom 6 heures du matin la ñuy joxee rendez-vous Dominique pour mun a ñëw fii. Kon ñun suñu ñëwee fii, ñoom 7 heures, 7 heures 30 day fekk ñu yegg si. Waaw, dégg nga ko Baye Fall noonu mu koy waxee nii, noonu la koy defee saa su ne, du bàyyi. Ñoom buub si ñoom Xaadim, Xaadim sax moom dama koy naan léeg-léeg, Xaadim ak Bamba Cissé, dama la naan bàyyi yéen da ngeen di xaru léeg-léeg, bu ñu sëggee du ñu siggi. Kon nag ñi ngi sant maanaam ndaw Ndakaaru yëpp, parce que fii yaa ngi wax léegi sa maam mi ngi fi denc. Li ngay wax léegi lu yéeme la. Am na loo xam bu ko nit waxee sax si barab yi doo ko gëm, mais nag sant Yàlla. Waaw, même groupe école football.
École football yi, ah.
École football yi.
Waaw.
Ñoom coach kii Diop, nu ñu koy waxee di grand bi nekk fee.
Alioune Diop.
Alioune Diop.
Waaw.
Dafa ànd ak boy yi démb. Ni leen dañoo amoon match, mais dañuy bàyyi match yi. Samedi bi dafa ànd ak booy ñëw, dimanche noonu la àndaat ak booy ñëw. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, fii daal ñi si jàpp ñëpp ñu ngi leen di sant. Xam naa ne bu ñu paree ci lii dinañ def remerciement ñi nga xamante ni jàpp nañ si yëpp, ñu tudd leen, incha Allah.
Boobaa ñu ñëw fekk la nga xool fi ngeen fekk nga jël ñi dajale leen, ñu def benn plateau bu ndaw.
Incha Allah.
Ngeen wax seen objectif fi ngeen jëm ci année bi ak la ngeen di soxla, parce que am na bonne volonté yoo xam ne dañuy xaar rek ku leen woo ñu ñëw jàpp ci te Yàlla tax. Te comme li ngeen wax léegi, liggéey bi nga xam ne def te Yàlla tax la, kon yaakaar naa ne amuñu ci lenn loo xam ne dërëm boo xam ne ñoom ñii dinañ ko am. Luñ ci soxla, luñ leen ci jox, dañ koy delluwaat fii. Ndax ku gis fii li fi dajale ci ay nit war a toll ak 400, 500 personnes, nga war leen jox ndox ñu naan, war leen jox ñu ndékki, bi ci kanamee tuuti, bi ci xajee ñu jox leen ñu añ. Am na xale yoo xam ne dañuy jógee fu sori, am na mag ñoo xam ne dañuy jógee fu sori, bu ñuy ñibbi sax ñu xool nu ñu leen mënta wutalee benn car bu ñu ñibbee. Omar, kon Omar, joxal rendez-vous ñi nga xam ne ñooy waa Médina ak waa àdduna semaine bii di ñëw.
Waaw papa, comme ni nga ko waxee rek, buuba rek démb daf may wax loolu, buub su mu ne ma gis nga dafa am ñoo xam dañuy bëgg def te Yàlla tax, mais gisuñu fu ñu koy def. Tey jii bu ñu commencé lii, ku mel ni moo Aïcha daf si nekk suba ak ngoon, guddee bëccëg, chaque jour suñu xëyee dina indi ndekki, dina indi añ. Démb aussi gis nga bi ñu mooy li ñuy wax rek, looy def te Yàlla tax, Yàlla dala siy fekk si. Papis bu la mbote dafa togg mbana ceeb démb andil gars yi añ. Tey tamit nee na incha Allah rabbi dina ko defaat noonu. Kon maanaam fii ku ci jàpp rek te Yàlla tax, sa bopp nga ko defal.
Waaw, liggéey bi de ñu ngi ko tàmbali léegi, su ma juumul ñu ngi ci quatrième ou cinquième semaine bu ñu dugg. Di ñëw tous les week-ends, les samedis et les dimanches.
Donc apparemment mun naa ne def nañ 70 % liggéey bi, parce que tout au début soo duggoon daawoo gis bàmmeel yi, mais avancé nañ ci lu bëri quoi, grâce aux jeunes de la Médina. Les jàmbaar lañ, jàmbaar lañ dëgg, ak surtout waa Pikine ak waa Guédiawaye. Mooy gars yi nga xam ne ñoo sol dossard yi ñuy def jëf te Yàlla tax. Ñoom ñoo jóge ba fële Pikine ak Guédiawaye, ñoo di ñu jàppale tous les week-ends. Mais alhamdulilah, léegi bientôt moom xam naa boo moytul fii ak dans 2 semaines, armeel yi moom normal bàmmeel yëpp dinañ feeñ.
Ñu gis ni Médina bu ñu daa woote ci dara dañ ciy gis ñëpp, ah, mais bii daal dafa mel ni waa Médina takkuñu ci ripp de.
Waaw, cette fois ci sentiruñu si nag jeune Médina yu bëri quoi. Même su fekkee ne am na ay association yi nga xam ne ñoom teew nañ fi, seen i ay nit teew nañ fi depuis des semaines, mais par exemple jeunesse médinoise dëggantaan bi waroon génn pour liggéey, ñun gisaguñ leen quoi. Xam naa bu ñu leen gisoon moom tamit liggéey bi dina gën a, mais xam naa ni peut-être est-ce que du air de fête bi ñu nekk décembre bi jëm janvier bi, ndax booy di nagam par week-end du ñëw. Mais ñun moom tous les week-ends ñu ngi fi ak ñoom Boussou Baye Fall, Omar Silla, wax dëgg Yàlla, grand Cheikh Mbacké. Xam nga gars yi jox ñu ay moyens logistiques. Ñun suñu wàllu bopp, Moussa Gueye jox nañu fi benn L200, moom laa yor toujours, moom la ñuy dóoree ñax yi ak yooyu noonu. Mais sentir guñu jeunesse Médina bi quoi, ñëwaguñu quoi. Je sais pas c'est dû à quoi.
Les autorités, est-ce que ñëw nañu ak ni ñu waroon ñëwee?
Waaw, def nañ ci ay flash comme ni gars yi tàmm di def rek, mais autorités yi moom tamit sentir ñu leen si, parce que autorité, man du ma wax autorité, man dama leen di wax c'est des habitants de la Médina. Parce que par exemple tout au début seen nañ fi Seydou Gueye. Seydou Gueye, xam nga bu jegee tali bi, këram mi ngi fii tout près, c'est un habitant de la Médina. Du ma ko wax autorité parce que ci la bokk. Donc ñooñu noonu ñëpp gisuñu leen. Seydou Gueye rek lañ fi gis ak quelques lutteurs yoo xamante ni ñoom flash la ñuy def rek, ñoom rek dem, bu ñu ñëwee jël photo rek dem.
C'est que xam nga bu ñu nee autorité mooy maanaam ñi nga xam dañoo am ndombal tànk bu dëgër, bu bokkul ak ute bu wuteeg yow ak man, ñu am lu ñu leen dénk ci dëkk bi, ñu am lu ñuy représenté ci dëkk bi, ñuy gox ñuy bay lii ci dëkk bi, muy seen gox bi ñu dëkk. Looloo tax ma ne nga wax appel, lu tax leen teree ñëw ci lii?
Waaw, xam nga ni ñoom rek, waaw, xam nga ni normalement waroon nañ fi mën a ñëw, parce que période bi seen période, on est en période électorale. Bu fekkee ni ñu ngi ut électoral dëggantaan, waroon nañ fi mën a ñëw teew fi. Mais wax dëgg Yàlla, mënuma xam lan moo fi téye ñi nga xam ne ñoo am ndombal tànk maintenant ba egsi ñu fi, à part Seydou Gueye bi ma fi seen. Donte am na ay association yoo xamante ne ñi ngi ci ay mouvement politique, ñëw nañu, mais si gisuñu seen leader. Par exemple su mel ni la Fédération des jeunes de la Médina, seen naa leen fi, Jeunesse consciente seen naa leen fi. Am na si ñu bëri ñoo xamante ni fii ay association lañ biir Médina, donte ils sont des gens qui font de la politique, gis nañ leen fi, mais leader yi moom gisuñu fi kenn.
Comme ni ngeen ko gisee nii, gis ngeen li nga xam ne liggéey bi nga xam ñoo ngi suñu ginnaaw nii. Tey pratiquement ñoo ngi si suñu troisième semaine. Tey chaque week-end, samedi, dimanche, dañuy bàyyi lépp lu ñu doon def, ñu ñëw commencé tàmbale mbay bi. Gis nga ci cat ba fële lañ ko commencé, ci buntu ba, ba tey fi ñu egsi nii, pratiquement ñoo ngi ci wetu Soumbédioune bi nii. Donc pratiquement liggéey bi dem na ak doole, dem na ak doole. Di si gërëm nag képp ki nga xamante ne tey sa ñàkk dem na si, sa alal dem na si, sa pas-pas ak sa yitte yëpp dem na si. Surtout yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi relayer information pour ñu gën a mën a sensibiliser ndaw ñi ak nit ñi pour ñu mën a ñëw, parce que liggéey bi des na lu bëri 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 bëri. Gis nga li ñuy def nii yëpp, am na leneen lu bëri li nga xamante ne des na. Donc ñu ngi gën a ñaaxaat waa Médina, ndawu Médina yi, askanu Médina, askanu Ndakaaru, askanu Sénégal, parce que ku si amul directement sa benn maam, am nga fi indirectement benn maam bu fi tudd. Même bu dul sa maam sax wala say waajur, mais ay waliwu Yàlla ñoo fi tëdd. Donc tey jii nii ñu ngi woo ñëpp. Initiative moom rafet na, parce que gis nga tey da nga fi gis waa Pikine, di fi waa Parcelles et ainsi de suite. Donc bëri na ñi nga xamante ne tey jóge nañ fu sori pour ñëw jàpp si liggéey bi. Moo tax ñu war a gën a ñaaxaat waa Médina ñu gën a génn. Naam génn nañ, mais ñu gën a génn pour liggéey bi gën a bar. Tey jii nii initiative bi boo gisee tey at bi, atum ren bi nii, leew yow doom bàyyi ma fen, parce que tey jii nii yàgg nañ ci liggéey bi, parce que ay ati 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 ngi nii, maanaam chaque année ñu jël initiative bi. Des fois sax dañ koy def ak collectivité lébu, des fois initiative ndawu Médina jël initiative, seen initiative bopp, ñëw defal ko seen bopp, parce que seen ay maam, seen ay waajur, seen ay kilifa ñoo fi tëdd. Donc tey jii nii ñoo ngi ñaaxaat ñëpp, di woowaat ñëpp pour ñu mën a ñëw ñu eggali liggéey bi. Te liggéey bi xam naa ne ñun tamit, maanaam les responsabilités, elles sont partagées. Ñun population dafa am loo xamante ne suñu responsabilité fa la yem. Collectivité territoriale yi am na loo xamante si seen responsabilité, état tamit seen responsable am na loo xam foo nga yem. Donc ñoom ñëpp ñoo ngi leen di interpeller à ce que ñu ñëw jàpp si liggéey bi nii, parce que bu ñu paree si lii, bëgg nañ peinturaat yi nga xamante ne tey bàmmeel yi nga xamante ne pratiquement dafa effacé wu, bëgg nañ ko peinturaat. Donc loolu aussi moyen la laaj. Donc ñun bu ñu joxee seen doole, joxe suñu moyen ba su suñu moyen yem, maanaam ñoo ngi la wax autorité pour ñoom tam ñu indi moyen ñi am, maanaam dooleel ñu pour ñu mën a eggal liggéey bi. Bu ñu jugee si loolu, tey ñoo ngi interpeller la commune et la ville de Dakar par rapport ak éclairage bi. Gis nañ almeeru Yoff yi nu mu taaroo si pavage yeeg, maanaam nit yi jaar fu ñu war a jaar, mu am lumière ak yooyu yëpp. Ñoo ngi interpeller le maire Bamba Fall, di interpeller le maire Barthélémy Dias, di interpeller le maire de Dakar Plateau aussi, pour ñoom ñëpp tey jii nii la main dans la main ñu ñëw dimbali ñu, ñu bàmmeel yi nga xamante ne tey dafa tojoti, ñu mën ko indi ay maçon ñu defaraat ko, peinture bi ñu peinturaat ko, mur yi ñu élevé waat ko, parce que tey y a un problème de sécurité qui se pose. Parce que gis nga si corniche bi fii nii law tey jii nii Defkatu yu bon yi, saay bu ñu defee lu bon ci corniche bi fii nii wala côté Russie, dañuy daw ba dugg si biir armeel yi, parce que mur yi dafa gàtt gàtt boo xamante ne benn pas rek mën nga ko tëb. Donc ñu ngi leen di interpeller pour ñu yëkkatiwaat mur yi, ñu dimbali ñu aussi pour ñu mën a eggale liggéey bi, et que chaque année aussi ñu mobiliser waat ñëw defaat ko, parce que buñ ko defee defuñ ko kenn, suñu bopp lañ ko defal.
Mooy dëkkee Médina, di yëngu ci Zikrullah, ñëwoon fii tey pour barkelu ci liggéey bi, comme que liggéeyu ñëpp la. Duñ ne Médina sax, mais armeel yi moom daanaka ñëpp am nañ ci wàll, ndax ku fi amul maam rek am nga fi wayjur. Kon moo waral tey ji sunu teewaay fii.
Biñ ñëwee léegi ñu am lu ñu constaté wu. D'habitude dañ koy gis ci armeel yi, muy ay liggéey, xeetu liggéey yi nga xam ne dañ koy fekk ci bàmmeel yi. Tey ñu am benn liggéey bu ñu fi fekk, boo xam ne jox nañu ko sànq, tijji naa ko, xool ko, mais biñ ko liiree dama ne sama comme sama jàng soriwul, ci laa ñëw jege la waxtaan ak yow. Est-ce que tey mën nañu xam liggéey bii, liggéeyu lan la?
Liggéey bii nii mun nañ ne liggéey bii mu ngi jëm ci wàllum maanaam tàggale nit ki ak sagoom. Tàggale nit ki maanaam dofaloo nit. Maanaam tàggale nit ki maanaam ak xelam mu sell.
Lii.
Bopp ginaar foo ko gis kay moom ñaareel loolu la quoi, mooy dañuy jël nit, xaatim turam, jël bopp ginaar bi daaj ci pont pour mën a tàggale ko xelam mu sell. Maanaam mun naa ne dof la ci lañ ci jublu woon, te dof la boo xamante ne maanaam tey ji ci armel lañ ko denc, mooy wane ne tant que deewul jàngoro boobu du tàggoog moom.
Tey mën nañu xam ban tur moo ci nekk?
Waaw, tur bi moom waaw gis nañ ko. Liir nañ ko, waaye tamit xam nga. Waaw, man li ma ci gis mooy Modou Sall.
Modou Sall.
Modou Sall, tur bi loolu la. Tur bi Modou Sall la. Waaye na jàpp ne bis ni ki tey il est libéré. Waaw, mucc na quoi, ndax liggéey bi toj na. Dañoo xamul nag ba xam moom mu ngi dund ba léegi wala dundul ba léegi. Mais li ci mënti am, bu fekkee mu ngi dund, instant yi sunu borom teggil na ko li ci ëppoon. Waaw, xanaa li ciy des te dul bari rek. Waaw, mais sant Yàlla ci moom daal.
Lan ngay wax ci àdduna ñi nga xam ne dañuy def ay liggéey yu bon yi?
Waaw, ñoom ñooñu dañoo xalaatul ne ëllëg am na. Tey dañoo fàtte ne Yàlla buur bu patient la, ak a mën a xaar. Waaw, lu waay neex def rek, waaye ku dul xalaat guddi ku njëkk ci bàmmeel, lu la neex defal.
Kon lii ñi ne suñu ginnaaw mooy këru dëgg.
Këru dëgg gi. Kër gi nga xamante ne du jeex ba mukk. Waaw, kii mooy kërub dëgg gi. Fii moom passage éphémère lañ fi am rek. Waaw, mais nag un regret éternel jaru ko quoi. Regret boo xam te ne da lay topp. Maanaam plaisir éphémère pour un regret éternel. Kooku mun naa ñàkk quoi, ndax àdduna yàggul. Démb, tey, suba. Waaw, loo rëccu démb rek, fexeel ba jagal ko tey, ngir bu ëllëgee mu mën a jag ci yow. Ndax loolu rek mooy àdduna, ñetti fan yooyu dong la. Waaw, bu fekkee dafa am loo rëccu démb, fexeel ba tey nga rafetal ko, ngir bu ëllëgee suba mu mën a jag. Waaw, te it loolu mooy àdduna daal. Nit ñi nañuy bàyyi xel ne Yàlla gëmul nelawul, te it buur la bu patient. Waaw, ndax Yàlla moom lépp lu mu wax rek du deñ, ndax dafa am fu mu ñuy xaar quoi. Moo tax attewul nii sax, nii nii sax mu ngi atte di def ay mbugalam ak yooyu. Waaye ku ci nekk am na bis bu lay xaar ba di nga jàpp ne yow rek la Yàlla bindoon. Kon yii nañ ciy bàyyi xel te xam ne lii du àdduna. Waaw, lii yàggul daal. Jàpp doomu jàmbur nii, tàkkale kook sagom, tàkkale kook ay mbokkam. Loolu noonu war nañ ko xoolaat daal. Ku ci nekk boo ko xoolee ci sa bopp rek, waaw, amaana doo ko def quoi. Maanaam nit ki fii ak ngay xool ci moom bon rek, yow baaxagoo.
Bi suñu ginnaaw gis nañ ni pratiquement armeel yi xaaj na. Léegi nag ban appel ngay def pour ñu yeggali liggéey bi mu gën a avancé? Avant tout tamit ñu may la nga nuyoo.
Waaw Law, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu téléspectateur Dak Médina yëpp, di am mbégte ak contentement ci taxawaay bu rafet bi nga xamante ni jeunes médinois yi initié nañ ko, mu nekk liggéey bu am solo. Xëy na rek comme ni ñu ko waxee, ba ñu ko commencé ak léegi mun nañ ne ñu ngi si troisième semaine bi. Donc dañuy rek woowaat ñëpp parce que lii dafa soxla main d'œuvre. Voilà, donc il faut que tamit Médina ñëpp, jeunes yi ñi nekk si koñ bi toog, ñi nekk si jotaay di waxtaan, ñu ngi woo ñëpp. Ñi nga xamante ni dimanche yi defuñu dara, nañ ñëw ñu continuer jàpp ci liggéey bi. Donc semaine prochaine des na. Donc pratiquement nit ñi ñi waroon wax, wax nañu lépp. Donc li ñuy def rek mooy def appel, woote, wax na ñëpp génn, jeunes Médinois yi, parce que gën a jege gën a yey. Ñun ñoo gën a jege, moo tax ñu naan na jeune Médina yi dugg ñëw, parce que comme ni ñu koy faral defee initier at bu nekk, ñu ngi koy def Yoff, gars yi ngi paas dem ba Yoff di nettoyer, donte ne foofu xëy na suñuy mbokk yi nga fa tëdd, mais rawatina fii xëy na duñ ne sax suñuy papa wala nanga, mais suñuy maamaati maam ñoo fi nekk. Donc tey bu armée yi buñ ko tëjee, buñ ko bàyyi nii mu nar a naxsaay, xëy na dina sax jafe pour nit ñi ñëw di ziyaare, wala nga bëgg a ñëw gis sa tomb maamaati maam mu tëla.
Donc il faut que ñu nettoyer ko comme ni ñu ko defee nii. Donc di ci woo ñëpp, ñëpp ñoo jàpp ci ñu nettoyer armeer yi mu set, ñu xam ne fii ay kilifa ñoo fi tëdd, ay muqaddam ñu ngi fi, ay wàlliw ñu ngi fi, ay mag yu baax ñu ngi fi. Donc tamit di taas ñaan ci seen barke rek ci coono bi nga xamante ne képp koo xamante ne ñoo nga fi, xëy na yëkkati moo xam benn jaaseeg wala benn râteau wala nangam def ci sa ñaq rek, Yàlla na ko Yàlla fay yiw ci barke ñi nga xamante ne ñoo fi tëdd.
Que liggéey bi dafa nekk liggéey boo xamante ne liggéeyu dëkk la. Soo déggee may la liggéeyu dëkk la, mooy wane ne Gueule Tapée, Médina, Fass, Colobane, Amitié, Point E, képp ku nga xamante ne yaa ngi Ndakaaru fii, nga nekk borom daraja, nekk borom kurus, nekk borom doole, am na say waajur yoo xam ne ñu ngi fii ci almeeru Betuwaar yi. Kon message mooy lancé mooy képp ko xam ne dégg nga annonce bi, ñëwal nga jàpp ci liggéey bi. Même bu fekkente ne ñëwoo sax, on a besoin des matériels comme lu mel ni râteau, gant, masque, ndox, café Touba, lépp dañ koy soxla. Di wax jeunesse Médina, man surtout su ñoom laay gën a wax, jeunesse Médina, ñëw leen ngeen jàpp ci liggéey bi. Dafa am nag ñoo xam ne ñoom laa fi nekk doon daaw doon liggéey, ku ci mel ni Sori Sow. Waaw, caabi da ko féete ginnaaw. Maa ngi ñaan Yàlla nag ñu teg ko loxo, xam nga, jàppale ko ba mu génn dellusiwaat njabootam. Am na tam ñoo xamante ne nekk naa woon fi doon liggéey ak ñoom, xam nga, am ñoo xam dañ décédé. Waaw, di ñaan tamit Yàlla na Yàlla yërëm, xaare àjjana. Ñi nga xam ne dañ feebar tamit, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Xam nga, ñi nga xam ne dañ voyage tamit, am na ñoo xam ne daaw tam ñoom laa ëpp lu mën liggéeyal. Ñi aw nañ ci gaal, ñi aw nañ yoonu Nicolas. Di ñaan tam fi ñu nekk tamit, Yàlla na leen gën a fi ñu jóge. Di wax nag encore une fois na gars yi ñëw jàpp ci liggéey bi.
Man maa ngi tudd Aram Ba, dëkk Médina, rue 17 angle 20, bokk ci La Bonne Cause. Yàlla nattu ñu ak ci lii ñu ciy liggéey, di si jaamu Yàlla. Loolu rek moo si nekk. Xale itam bi ñu ñëwee di waxtaan ak ñun, waxtaan ak seen maman Aïcha, dañ la yebal ci élimaan bi, élimaan ne Moussa Samba. Bi ñu demee tamit mu teg leen si yoon, ne leen def leen nii ak nii ak dindi dooleem def si. Maman Aïcha it jàpp ci vraiment. Lii nii lépp dooleem la.
Lii yëpp doole maman Aïcha
la. Dooleem la vraiment. Te amul benn loo xamante ni du état, du politique, du dara lu si dugg. Doole boppam lay demee. Te lu mu def tam danaan La Bonne Cause bi yëpp, ñun ñëpp la koy boole. La Bonne Cause lay wax. Su xëyee dina indi ndékki, dina indi attaaye, dina indi njarum soow, dina indi meew, dina indi café, sans compter pain yi. Kon nag kooku mënuñu dul ñaanal ko Yàlla. Ñun nag dañu ñëw fi rek di jaamu Yàlla. Xëy na Yàlla nattoon nañu lii. Man depuis 2010 maa ngi ànd ak moom, mais moom depuis 87 moom mi ngi ci. Mi ngi si lii, ci social bi. Depuis 87 mi ngi ci. Man 2010 laa ko fekk ci armeel yi, jusqu'à présent maa ngi ànd ak moom.
La nga wax xale yi nga xam ne ñoo initiative lii?
Xale yi moom mënuñu dul di leen ñaanal Yàlla, parce que xam nga armeel yu toll nii toog 3 ans, 4 ans, 5 ans kenn bàyyi ko, rafetul. Te nekk ci diggu dëkk bi, xam nga ni li ñu def ci buntu armeel yi aussi rafetul. Tey jii waroon nañoo fekk armeel yi nekkaat beneen façon bu dul nii. Kon nag mag ñi tamit ak autorité yi nañ leen jàppale, dimbali leen, may leen doole, ñu am courage yu defar. Su diñ ko defee rek léppay baax, parce que tey jii ku deful fi tamit di nga def feneen. Ku xool tey démb soirée yi am ci dëkk bi yëpp, yëpp a fees bay tuuru, mais amul kenn koo xamante ni indi ko sa junni fii, amul. Bu mouchoir ñooy jënd, kuddu ñooy jënd, lépp ñooy jënd. Ndox mi gis nga du jeex. Chaque jour que jëfee suy ñëw dañuy 30 pagu ndox, 30 pagu boisson, 200 pain, te léppay jeex. Kon nag alhamdulilah rabbil alamina rek, sant Yàlla bu baax. Su Yàlla bu ñu xeebee nag Yàlla dolli, te Yàlla bu ci gis suñu bopp tamit.
Di gërëm nag Dak Médina télé bi xam ne ñu ngi ñaan suñu borom mi xam ne moom mooy joxe, ndax diggante bu ñu ñëwee si armée li bétuwaar yi depuis le 24 ba avant ba tey yéen a ngi ñëw di jël li xam ne mooy programme armée yi. Kon boog yéen lii ñor na leen, ndax yéen rek lañ fi gis, amul keneen kuñ fi gis ku dul yéen. Man boog moom laa teg sama bët, ndax booba léegi maa ngi fi. Kon boog Yàlla na leen Yàlla fay. Kon boog Dak Médina bi jël na turam boole ko fii xam ne tey moom mooy armeelu bétuwaar yi. Yàlla na Yàlla fay leen te yokk leen te Yàlla dooleel leen si barke Seydina Mohamed. Ñun nag duñ fi ñëw ànd ak suñu benn waay joo xam ne ñu ko wax Baye Fall City. Moom nag wax dëgg Yàlla kenn mënu ko fay. Armeelu Pikine dafay taxaw, armeelu Yoff mi ngi fay taxaw, bépp lu xam ne mooy armeel nekk si Dakar ñu ngi fay taxaw. Loolu nag lu ko waral mooy bëgg lu baax, di liggéeyal suñu borom, di liggéeyal Yàlla. Liggéey bi nag bëgg nañ tey mu jeex tàkk. Lan moo tax ñu bëgg mu jeex? Ndax lii warul sooke. Xëy na nag waa Médina xamuñu seen valeur si armeel yi. Waa Médina xamuñu seen li ñu am si armeel yi. Ñun waa Pikine bu ñu ko amoon dañuy daw di daw di daw ba dootu des ay tànk. Ndax kilifa boo dégg sa àdduna Wala nga dégg ko si àdduna, wala nga dégg ko si bitim réew, wala nga mun fu mun ko dégg ak fu muntu doolee, mi ngi fi tëdd. Ndax ñii ñoo sanc Ndakaaru, ñun ñooy Sénégal, ñun ñooy tarax yëpp. Tey bu ñu tëddee fii, tey ñu war a armée li sëq bay fees dell, ñu war ko gor bu mu jeex tàkk. Lii di sooke nii du yoon. Waaye nag yéen ñi xam ne yéen waa Dak Médina, daf ngeen seen kéemtalaay kattan, ndax yéen a ngi publier, yéen a ngi wane, wax dëgg Yàlla mi ngi jeex. Tey nag incha Allahu rabbi lañ bëgg mu jeex. Dimanche bii di ñëw, si kattanu Yàlla, ñu def si setal, bu ko defee ñu waxtaanaat lii bañ ñu gëj. Beneen bi, armée li bëgg nañu yokk miir yi, ndax armée bi agresseurs yi, sàcc yi, def ko lu bon yi dañuy tëb dugg fii. Bi àjjuma bi passé, dégg naa jàpp nañ fi ñaari góor ak benn jigéen ñuy sëy si armée yi. Lañ fi jàpp kenn ko jigéen ak kenn ko góor ñuy sëy si armée yi. Jàpp leen, yóbbu leen police. Police Rebeuss lañ leen yóbbu. Kon boog lu waral lool mooy ñàkk sécurité ak ñàkk miir suufee. Su miir kawe woon, am ay lamp yu leer naññ, bu ko defee ñu am éclairage bu mat sëkk, bu ko defee sécurité bu yokk, ñu pavé ko. Armée dañu ko war a pavé, armée dañu ko war a pavé. Armée li moo njëkk armée li Yoff, armée li moo njëkk si armée yi, dañ ko war a pavé. Suñ ko pavé nag, su boobaa si kàttanu Yàlla dinañ xam armée li ni ñu koy organiser. Bu ko defee dinañ am, mën nañ ko di ziar, parce que ay nitu Yàlla fi tëdd. Armée dañ ko war a ziar comme ni ñuy ziaree Touba, dañ ko war a ziar comme ni ñuy ziaree Tivaouane, dañuy ziaree fépp fu xam ne mooy kër diine, noonu lañ ko war a ziaree, ndax ay nitu Yàlla rek ñoo fa tëdd. Képp ko xam ne mi ngi Sénégal, wala nga nekk nitu Yàlla, wala nga ku baax, yaa ngi tëdd si armée yi. Ñun nag ñu leen sant di leen gërëm, di gërëm Baye Fall City bu baax, ndax moom wax dëgg Yàlla mi ngi soññ nit ñi. Jàmbaar la si yoon bi, qualité la si yoon bi, choix la si yoon bi, quantité la si yoon bi. Yàlla na ko Yàlla jàppale, jàppale télé bi mu màgg lool si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ, Yàlla na Yàlla fay leen si barke Seydina Ahmed. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatu.
Baye Fall, nuyu nañ la.
Waaw, fay naa leen Dak Médina, di leen béggee, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Comme ni ko sunu jëwrin waxee rek, Baye Vieux Bara, wax dëgg Yàlla nit ku wuyoo turam la, ndax boo demee fa nga xam ne fa lay yëngoo di seeraas, benn kàddu lañ koy seedeel, te loolu rek moo am solo ci doomu aadama. Àdduna dara amu fi solo lu dul lu baax. Lu baax rek la suñu borom bëgg, moo tax mu wàcce nu fi, moo nu fi bàyyi. Képp koo xam ne tey yaa ngi jëf loo xam ne boo wanee ginnaaw ñu ne accam, war nga xoolaat say jëf bu baax a baax. Kon nag barab yi nga xam ne tey Yàlla moo ñu nattoo ñu di fi ñëw, du sunu njàmbaar. Njàmbaar taxul nga ñëw fi, daraja taxul nga ñëw fi, alal taxul nga ñëw fi, maqaama taxul nga ñëw fi. Jagleeg borom bi la. Bu la suñu borom jagleelee nga ñëw fi di fi yëngu te Yàlla rek tax, santal Yàlla bu wér te xam ne jëf nga fi nga war a jëf, ndax fii kat mooy kër gi nga xam ne kenn du ci jaas. Ala kulli aar fi la ñuy jaar, ndax ñi fi tëdd defuñu Yàlla lu tax mu yóbbu leen, ñun ñi des ci àdduna defuñu Yàlla lu tax mu bàyyi nu fi. Kullu nafsin saayiqatin mawti, bakkan bu ñam dund dina ñam dee, waaye kul ma an yaa faami, lépp lu ma sa tooy dina ma sa wow. Mbokk yi, nañu delloo si xel yi, nañu delloo si xel yi. Àdduna yàggul, jaaruwaay la, dara saxul. Ku am xel xalaat xam ne am nga wayjur wu góor, am wayjur wu jigéen, sa wayjur yooyu am ay wayjur, nga xam ne fi nga toll ñoom tolloon nañ foofu, te ala kulli haal ba la fi Yàlla bàyyee di nga dem ba toll foofee, te loo mënoon di nga ko tëlee. Kon diggante bi nga xam ne Yàlla mi ngi la jox ak man, jox la ak tal, jox la ak wér, profitool sa diggante ak sa borom di ci jëf lu baax. Maa ngi soññiwaat sama bopp, di soññiwaat ñëpp, nañ delloo si waat xel ci armeel yi, nañ delloo si waat xel ci barab yi, nañ fàttali ko way dawlu yi, nañu yeesal barab yi, nañ leen di ñaanal, toppatoo seen i barab, ndax kat kër yi ñuy ñoŋal ak a yeesal ak mbedd yi, nañu xam ne ay doomi aadama ñoo ci nekk fii, ay doomi aadama ñoo fi tëdd. Nañu bàyyiwaat xel ne fii lu fi waay am, fi nga ko fekk, fi nga koy bàyyi. Biir bàmmeel nag loo fa jëful doo ko fa fekk. Nañ bàyyiwaat xel barab yi. Loolu laay dénkaat ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ñaan Yàlla liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko sumb, Yàlla may ñu kattan ak doole juñ ko àggalee, ñu daje ci ngërëmal Yàlla ak fayam. Bu dimanche na ñëpp génn ñu ñëw àggale liggéey bi, àggale liggéey bi te Yàlla rek tax. Maa ngi soññu ñëpp, na ñëpp génn. Seytaane moo bari doole, mooy tënk doomu aadama yi, waaye Yàlla nañu Yàlla musal ci moom. Yàlla nañ ko Yàlla tënkal ba ñu mën a jóg dox ci ndigalu borom bi, ba mën a dajeek payug borom bi. Ñu ngi leen di jaajëfal nag yéen waa Dak Médina, ndax comme ni ko grand waxee, man de boobu ba léegi yéen rek laa fi gis, yéen rek laa fi gis. Te wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne mën nañ ko wane bari nañ. Bu ma juumul sax bañ koy annoncé, am na télé bu mag bu ko annoncé woon, bu ko jàllale, waaye gisuma leen fi, yéen rek laa fi gis. Kon nag yéen, yéene ji ngeen am ci barab yi ba ñëw fi ak seen yéene, Yàlla na leen suñu borom kàttanal, dooleel leen fi ngeen bëgg ak yéen a ko xam. Yàlla na leen Yàlla yóbbu fu kawe seen jot, ñu dégg leen fu kawe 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 ci barke Nabi Mustafa. Jëf jël la.
Dak Médina.